Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar lu bëri, di leen en tout cas jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di wax tamit mubarak, ajuma mubarak ci ñëpp. Mbokk yi, man dama tiit ci sama réew, dama tiit ci Sénégal, rawatina ci suñu politiciens yi. Ci ñëpp nag laay wax, muy côté opposition, muy côté pouvoir, ñoom ñëpp tiit naa ci ñoom, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi jàkkaarloo ni ak image yoo xam ne nii yu xaw a yéeme. Sénégal mu ngi mel ni, wala boog naa ne Dakar mu ngi mel ni état de siège moo fi am. Li mu fi gis ci ay takk der, wax dëgg Yàlla, tiital na ma, tiital na ma lool. Te lenn rek laa bëgg ñu dellusiwaat ci ginnaaw tuuti. Bu ñu fàttaliku jamono yi ni nga xam ne nii, li nga xam ne moo jëm ci wàllub agression yi fi amoon jamono yi yëpp, ñuy agressé nit ñi di këf seeni moomeel. Ndeke lii ci takk der amoon na ci sunu réew tama yëguma ko. Lii ñi am ni ci takk der am na ci réew mi te yëguñu ko wala gisuñu ko. Tey ndaxte nee nañu opposition day marche, nguur ne déedéet du marche, ñu génnee lii lépp, maanaam ñu déployer lii lépp ci takkub der. Man jaaxal na ma lool, yéem na ma lool. Waaye damay rek ñaan tamit opposition bi wala muy li nga xam ne mooy pouvoir, nañ dellu si xel yi te xam ne Sénégal gi day des. Ñun ñëpp dañ fiy jóge. Yàlla na yéex, ñun ñëpp dañ fi jóge, waaye dañ fi bàyyi Sénégal. Kon ngalawaay nañu fexe ba bu ñu bàyyi Sénégal, ñu bàyyee Sénégal ci anam bu rafet, ñu bàyyi Sénégal ci jikkoom yu baax, ñu bàyyi Sénégal ci ay valeur am yu am solo yoo xam ne moom la ñu xamee depuis ba Sénégal di Sénégal, ndax lépp rafetoon, lépp mosoon a rafet. Ngalawaay dañ toog ci ab table, muy président yow Macky Sall ak képp koo xam ne nii da nga di en tout cas opposant, ngalawaay dañ toog waxtaanee ko, ndax njëriñu Sénégal dong la, njëriñu Sénégal dong la. Lii ñuy def nii, maanaam bëgg yee fitna, fitna de sëñ bi bu dooree xamuñu fu ñuy yem. Te am na loo xam ne nii man sax daf ma jaaxal, daf ma jaaxal, donte ne Sénégal nag mérité na ko, muy li nga xam ne moo jëm tey ci pétrole, jëm tey ci wàllu gaz. Mootu leen nasaraan si, pexe bu nekk danañ ko def ba taal Sénégal. Ngir Yàlla dañ leen di koy ñaan, yéen ñi nga xam ne nii tey yéenay suñuy, en tout cas yéen a yor opinion yu gën a rëy, yu ëpp solo yi daanaka kàddu yi, ndax tey président Macky Sall bu ne bu joxe ordre dañ koy exécuter. Sonko itamit bu joxewee boor bële li nga xam ne nii mooy moom tamit ay ordre am, ñenn ci ay ñooñam danañ ko exécuter. Kon nag yéen ñi nga xam ne nii tey ay leader ngeen, war ngeen mën a toog ngeen waxtaan ndax intérêt Sénégal. Sénégal tabax nañ ko pare, li ñu tabaxee Sénégal mooy ngor, fulla, fayda, moom lañ tabaxee Sénégal. Kon yéen ñi ñuy tey nga xam ne nii yéen a gën a néew ci askan wi, ndax tey mën naa ne tey Sénégal bu doon benn néeg la mu am 10 nit, 90 nit ñëpp, 90 nit ñëpp ñooy sénégalais, mais yéen benn ngeen ci. Kon bu leen taal sunu réew mii di Sénégal, bu leen taal réew mi di Sénégal, ndax Sénégal tey bu ngeen ko taalee tey amaana du ngeen ko fekkee, waaye ñun tamit duñ ko fekkee, sunu njaboot tam duñ ko fekkee, ndax la ñu nar dañ ko nar a defaraatee mooy doy waar. Ba tax na encore une fois rek présenté wu ma sax nag, mais sénégalais la rek ki nga xam ne nii tey yaakaar naa ne am naa wàll ci réew mi, yaakaar naa ne am naa kàddu ci réew mi, moo tax may wax li nga xam ne nii tey mooy sama jooy xol ci jëmale ko ci yéen ñi nga xam ne nii tey yéenay suñuy politiciens yi. Politiciens yi nag, quelque bord que ça soit, wax dëgg Yàlla jamono yi sonal ngeen ñu trop. Waxu leen ci dund gu cher gi, waxu leen ci feebar teew faju, waxu leen ci li nga xam ne ni tey moo jëm ci wàllu éducation, jàngale mi, yëpp waxu leen ci. Tey la ngeen di wax tey sama liste bi. Waa mais ñun kañ ngeen ñuy gëstu, ñun sénégalais yi? Kon ñun kañ ngeen ñuy gëstu? Ndax ñun yaakaar naa ne tamit dañoo am wàll ci réew mi, dañoo am kaddu ci réew mi, dañoo am dogal ci réew mi tamit. Ñun ay sénégalais, simple sénégalais lambda, yaakaar naa ne am nañu ndogal, am nañu kaddu ci réew mi. Kon nag toog leen ngeen waxtaan autour d'une table, ngeen fexe ba li nga xam ne ni tey mooy seen kuréel yi ngeen am nii, ngeen fexe ba tegee ko nële, tegee ko boor.
Moo ëpp solo, moo ëpp solo, Yàlla xam ne moo ëpp solo yi ngeen di def nii. En tout cas jaaxle naa lool ci sama réew, ndax tiit naa ci sama réew, ndax maa ngi ko doon wax sànq li jëm ci wàllu pétrole ak gaz fu mu nekk rek, moom ni ñu koy waxee, ñenn ñi ngi naan malédiction, malédiction la. Man gëm naa ne malédiction la, ndax ci réew yu bëri yu mu nekk ci Afrique taal nañ ko, te buñ ko taalee day am ñenn ñoo xam ne nii dañuy sooke taal boobu, ñu taal ko pare, ñoom ñi dem di tànk ci pétrole bi, di xëcc ci gaz mi, di ko yóbbu seeni réew, ñoom ñiy defar seen réew di développé. Pendant ce temps réew moom tasaare nañ ko, réew mi yàq nañ ko, pour ñoom seeni intérêt bopp, intérêt personnel, intérêt personnel encore une fois du luy jëmale réew kanam. Opposant ak li nga xam ne tey mooy en tout cas pouvoir, war nañu mën a toog waxtaan seen biir, defaraat réew mi, ndax tey ceinture bu tàng moom moo nekk suñu ndigg ñun ñëpp, muy ceinture bu tàng jër boo xam ne ceinture safara la, te buñ ko seetaanee ceinture boobu noonu dana lakk réew mi, ndax fu pétrole am, fu gaz am, nasaraan si teg na ci bëtam. Ja rawatina nag jamono bi nga xam ne nii tey pétrole ba nga xam ne moo nekkoon Russie tey mënatul, en tout cas yeneen ci réew nasaraan yi mën ñu ko jëfandikoo, li ko mel ni France, li ko mel ni Allemagne, Italie, Espagne, Angleterre, réew yu mel noonu nga xam ne mënatuñ jëfandikoo pétrole Russie bi. Léegi nag xam nañ ne Sénégal am na pétrole, am na gaz, kon nag dañ koy ñëw indi si fii. Waaye nag ngir Yàlla bu ñu taal suñu réew mi, ñoom nañu rey seen bopp, mais ñun ku fii ñëw na ñëw defaral ñu suñu réew, ñun loolu lañu soxla. Ku soxla suñu pétrole wala suñu gaz na ñëw def ko ci anam yu leer, ñu ànd ak moom, liggéeyandoo ak moom. Te d'accord ma encore une fois ñu ñëw di exploiter suñu pétrole ak suñu gaz, defee ko ñoom nu mu leen neexee, ñun luñ ci am. Par exemple tey ci xayma rek, sama xam parce que xaw ma ci dara, xayma dong laay wax, mais par exemple tey buñ la waroon fay ñoom 200, ñee nee na léegi ci 200 yi 2 dërëm lañ la ciy fay. Mais xool leen différence boobu noonu. Ñun ñoo am pétrole, ñoo am gaz, ñoom amuñu ko ñoom, wala même buñ ko amee ñoom doyaluñ, ñun ñoo ko yor, ñun ñoo nga xam ne nii tey lu bëri li ñu yor tey, mais ñun nañ ñëw ñu liggéey gagnant gagnant. Mais loolu mooy jëmale réew kanam, nañu ñëw liggéey en tout cas gagnant gagnant, mooy maanaam tey moom bu indee ay bagages am pour xëcc suñu gaz wala suñu pétrole, maanaam bu ci moom na am pourcentage bu gën a néew, ñun ñu am pourcentage bu gën a rëy, parce que ñun ñoo moomee suñu ressource naturelle, wax dëgg Yàlla ñoo ko moom tamit. Zircon bi tamit naka noonu, ñu ngi koy jël di ko pasar pasare comme pas possible. Sénégal yëgu ci dara, wala ñenn ci Sénégal yëguñu ci dara, parce que su ma ne Sénégal waxuma politicien, mais ñun laay wax, ñun ñi nga xam ne ñooy Sénégal lam daal ñoo ne ci suuf, ñun ñoo ci yëgu dara ni ñuy pasar pasare zircon bi. Ngeen jégal ma, ni ñuy pasar pasare zircon bi, ni ñuy pasar pasare li nga xam ne ni mooy or ba Sabodala. Or bi lañ fay jël ci ay tonnes kenn xamul nu mu toll. Te tey la Sabodala gën a ndóol, tey la Sabodala gën a bon, tey la Sabodala gën a dellu ginnaaw. Xoolal raison boobu yëpp, dara baaxu ci. Tambacounda ba génn dara baaxu ci yëpp, pourtant fa la or ba ne, fa la nekk. Mais léegi ñun foog ñenn ñi yàqal ñu ko rek, yenn ci ay nit foog ñu yàqal ñu ko. Opposition comme muy pouvoir, ngir Yàlla jëmm rasul, dañ leen ko ñaan, toog leen ngeen waxtaan ci autour d'une table, te xam ne yéen da ngeen di dee, ngeen baal ma ci ma koy waxee, ngeen xam ne yéen da ngeen di dee, ñun ñii dañuy dee, yaa ngi dégg, te Sénégal day des. Kon ngalla bu ñuy bàyyi ak Sénégal, nañ ko bàyyi ci loxo yu leer, nañ ko bàyyi ci anam bu rafet. Ñun loolu la ñu wax, bu mu am benn deret bu tuuru, bu mu am benn kër jàmbur bu ñu yàq, bu mu am benn oto jàmbur bu ñu toj. Mais également tamit sëñ bi, ngir Yàlla, constitution dafa wax lu leer, nit ki am na droit marcher, am na droit def manifestation pacifiquement, mais encadré leen. Li ngeen génnee nii tey, li may gis nii en ma koy xulli nii, li may gis nii, ni ko Pa Assane Seck di waxee, xullil, ma koy gisee nii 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 ci li fi ne ci takkader. Wax dëgg Yàlla, lii bu ngeen ko jëlee ngeen encadré marché bi, yaakaar naa ne coow du jëpp. Mais semaine passée amoon na manifestation, amul benn rëkk-rëkk, amul benn problème, kenn gaañuwu ci. Nit ñi marché nañu lu mu leen war a, lu ñu war a marché, def nañ seen déclaration nu mu waree, ba ñu paree ñu dem dugg, ku ci nekk dem ñibbi sa kër, ana problème? Mais tey ñenn ci ay nit ne déedéet du ngeen fi marche, ñii dañuy marche par force, lépp ni mbiru doole. Tey Sénégal dañu seetaat suñu bopp, dañu seetaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp nag. Li ëpp tuuru, yéen a ngi dugal réew mi ci loo xam ne ni ñun xamuñu ko te xamuñu fu muy jëm. Ngir Yàlla, ñun politique ñu politique nuñu. Li ñu bëgg mooy ngeen teg seen mbir yee, ngeen teg ko nële, wala ngeen xool di ngeen waxtaanee. Ñaari mbir am, am naa droit marche, amoo droit marche, pour lan? Mais bàyyi leen ñi war a marche marche, ñi nga xam ne nii tey waruñu, en tout cas ñi ngi war a encadré, ñi encadré leen comme il le faut, ñi marche seen marche, def seen déclaration ni mu ko waree, ku ci nekk dem toog sa kër dem ñibbi.
Président Macky Sall, man yow laay ñaan tey, yaa mën a tengal mu teng, yaa mën a suufel mu suuf. Maanaam gis nga kilifa day toog ba jamono sax mu ne kàddu gu de maay borom, waaye bàyyi naa ko. Kilifa noonu lay doxee. Waaye déedéet, yow fi nga matt rek faw mu dagg. Ñi tamit beneen boor ba ñoom ñoo ñu ne la ñu matt faw mu dagg. Fekk ngeen di déggoo, wala yéen Sénégal intéressé wu leen, wala yéen jafe-jafe sénégalais yi yéen soxalu leen. Et la moo leen soxal tey? Nguur, pouvoir. Dinaa leen wax ñaar nag de, jànguñu de, xamuñu lu bari, waaye yaakaar naa ne nguuru Yàlla rek suñu borom moo dul jeex. Ana Firawna moom bi doon wax ne moom mooy Yàlla, ñu jéggal ma, maa ngi jéggal, maa ngi tub ci li ma ko waxee. Fan la mujjee tey? Fan la mujjee? Suuf sax bëggu ko, suuf si boppam bëggul Firawna, géej ga mu laboon bëggul Firawna. E waa jëlee ngir Yàlla, pouvoir bu mu jar lii, bu pouvoir jar lii te Yàlla tax, dañ leen ko ñaan. Samay kàddu nag bu dee offensé ne kenn, maanaam gaañ na kenn, maa ngi ci jégalu te xam ne du loolu laa si jublu. Li ma si jublu mooy dañuy di sénégalais te bëgg Sénégal jëm ca kanam. Ñu ngi en 2022, réew yëpp développé, réew yëpp développé. Afrique, Rwanda gi ni tey dem na, dem na, dem na bàyyi ñu ci ginnaaw. Et pourtant am nañ 10 ans de guerre civile. Rwanda tey dem na bàyyi ñu ci ginnaaw. Ah, je suis désolé, je suis vraiment désolé. Benn pàcc bu ndaw bu ndaw bu gën a tuuti ci Sénégal moo ñu tenir en otage tey. Xoolal nu ñu yàqee tey li ci gën a bëri li nga xam ne nii mooy économie Sénégal tey. Ña nekk ci alentouru place de l'Obélisque, maanaam place de la Nation, ñu ci gën a bëri duñu ubbi seeni boutique. Ñi nga xam ne boutique lañu yor, ñi yor magasin duñu ko def. Ñooy liggéey ci bor boobu duñu liggéey. Ndax lan? Parce que ragal nañu yegg fa coow di wulee ñaay. Eh waay, ngir Yàlla, xoolaat leen seen doxalin. Sama vidéo bi nag gudd na, waaye maa ngi jégalu, dama am rek lu ma metti te di wax ne tubaab fu mu dugg fu ne, fu mu dugg fu ne da koy jaxase ba mu jaxasoo, ñu tojote ko, yàqate ko. Pendant ce temps yéen ngeen di yàq ak tojate, ñoom ñi ngi ronki ndànk sa économie di yóbbu, maanaam sa pétrole, sa gaz, sa or, sa zircon, sa fer, lépp luy ressource naturelle ba nga xam ne nii mu tey ñun am nañ ko, moom nañ ko, duñ ko jëfandikoo, duñ ko sax gis. Ñoom duñ koy jël di yóbbu, dañ koy jël yóbbu. Acca léegi ñun la lañ ci am dara boo fekkee ne suñu réew tasaare nañ ko. Ah, Sénégal yàgg naa dégg benn mbir, waxu mag ñi, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey yéen ngeen bëgg a jóg tey bëgg xar sunu réew mi ñaar, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Bu leen ñu fontoo laa la wax, duñu nangu loolu. Sénégal gii benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Ngir Yàlla bàyyi leen tamit problème di bëgg indi problème boo xam ne nii tey moo yàq Rwanda, affaire de xeetu ku waaso. Musuñ ko xam Sénégal, musuñ xam loolu. Sénégal musul xam waaso wala affaire ethnie, musuñu ko xam. Lu ñu xamoon mooy tey joolaa bi sëy ak tukulóor bi, tukulóor bi dem sëy ak séeréer bi, séeréer bi dem ca naar ba, naar ba dem ca wolof ba. Ñu yooyu lañ xamoon. Loolu moo defaroon Sénégal, loolu moo téye woon Sénégal. Mais tey ngeen bëgg ko jël yàq ko pour lan? Ba affaire de kii joolaa la, kii affaire de séeréer la, kii affaire de njaago la, wala bàyyi leen loolu. Ay sénégalais lañ, on est tous sénégalais. Suñu quarante amul séeréer, amul joola, amul leneen. Li ci nekk mooy sénégalais, citoyen sénégalais, on est tous sénégalais. Di jégalu baax encore une fois ci kàddu yi, di ñaan tamit ñi nga xam ne nii ñi ngi seetaan vidéo bi ñu partagé ko, like ko, aimé ko, aussi di abonné ci chaîne bi, ndax yéen ñuy dooleel. Sénégalais la woon rek bu fi jaaroon doon wane naqaram à travers les réseaux sociaux. Jërë ngeen jëf.